Xoolal lii, yëre xale yi nga sàcc, sama saak nga sàcc, sama jéeni doom nga sàcc, samay mbasin nga sàcc, sama café nga sàcc, sama beneen mbasin nga sàcc, sama yëre doom nga sàcc, samay parfum, samay robbu doom, samay dàll nga sàcc. Bàyyi woo pâte dentifrice, bàyyi woo parfum, bàyyi woo saabu, bàyyi woo omo. Yaa ngi dégg? Boros bi da ngay fen. Man de dama dee, man dee. Poupée yi nga sàcc. Dangaa foog ne man sama kër googu ni mu bëree bagage bàyyiwuma fa leen. Lii yëpp jaru ngay jooy, jarul ngay jooy, jooy jaru ko, jooy jaru ko. Lépp man ba ma gisee sa bagage yi ak bagage yi nga am nekkul benn. Xam nga ni moos dinaa ko seet. Rouleau sax bàyyi woo ko fi, lépp ngay sàcc. Sama rouge à yi jar ay 10 000 nga sàcc. Gant bàyyi woo ko. Sama lam yi bàyyi woo ko. Sama lamu doom nga sàcc. Lii yëpp nga sàcc ko. Mais yaa ñàkk jom, yaa ñàkk jom. Rasoir sax bàyyi woo ko. Rasoir yi nga xam ne sama kër la nekk, nga ubbi ko di xool samay bagage di ko sàcc. Yéen a tax kenn amatul yërmande, kenn amatul yërmande ci yéen.
Man le 3 bi passé dama demoon Liberté 6 jëli jànq foofu. Ma jël jànq le 3 bii ñu jóge nii, mois bii, mois de mai. Ma jël fa jànq, waxaaleeg jànq bi, ma ànd seeg jànq bi mu ñëw xam sama kër pour su ëllëgee mu mën a commencer liggéey bi. Fi ma jëlee jànq bi nag, bu fa jëlee jànq bi danga fay bàyyi 5000 francs, ñi door la mën a ñi door la jox jànq. Ma ñëw ak jànq bi mu ñëw xam sama kër pour le lendemain mu commencé liggéey. Noonu la ñuy def, le lendemain mu ñëw mu commencé liggéey ba samedi, samedi bii ñu jóge bu barkaati démb bi dafa waroon wàcc parce que dañu waxante chaque samedi lay wàcc. Grand Yoff la jànq bi dëkk. Ay 5 heures 6 heures mu préparé pour wàcc ba dara desul loolu pour mu dem sangu pour préparer sol ay yéreem. Ma daal di ko woo ne ko jox ko 5000, ne ko demal si tali bi fii nga jëndal ma foofu yàpp avant ngay ñibbi. Lu waral lu tax ma jox ko 5000 pour mu dem jëndal ma yàpp? Pour ma vérifier saagam bu muy ñibbee ndax jëlul dara pour dem ak moom. Parce que man chaque fois su ma amee jànq yuy fanaan, avant ngay wàcc dinaa def exprès jox la dara ne la demal jëndal ma lii ci boutique bi, wala ma yónni la nga génn kër gi daal pour ma mën a vérifier sa saag. Noonu laa def, mu joxee ginnaaw mu dem jëndal ma yàpp, te yàpp bi soxlaw ma ko dara, maa def exprès rek yónni ko noonu pour ma mën a vérifier saagam pour avant muy ñëw. Ma jox ko xaalis mu dem jëndi yàpp. Man daal maa dugg si néegu sama doom yi fu muy fanaan, sotti saagam bi, fekk si taatu saag bi mi ngi fa ëmb sama 4 mètres brodé Autriche ak 6 yaar vax ak paquetu voile ak benn pochette yépp yu bees, tissu yi kenn ñawul yu bees, mi ngi ko ëmb jiital ko ci taatu saag bi, soog a jël ay yërëm teg ci kaw. Bi mu jëndee yàpp ba ñëw ba gis ko dafa tiit, façon baalu bu ne baalu na ma ko àq, dafa tiit xamul lu muy def. Jànq yaa ngi ne Liberté 6 laa ko jëlee, jànq yi ay sàcc lañu, Liberté 6 laa ko jëlee. Ki ma ko jox nag woo naa ko, yónnee naa ko audio, yónnee naa ko tissu yu ma sàcc, wax naa ko, ma ne ko jànq bi lii ak lii ak lii la ma def sama kër. Nee naa ko man la diw, jànq bi lii ak lii ak lii la ma jëlal, maa ngi nii, jànq yaa ngi nii. 9 jours la liggéey sama kër. Le 3 laa ko fa jëlee ba samedi bi passé le 10 xaw ma le 11 ci la ma sàcc, muy pare wàcc ci la ma sàcc. Heureusement bagage yi demul, ma teel ko retrouver. Te bi may fëgg saagam bi di vérifier, maa ngi fa fekk ñaari carte d'identité yi bokkul ak yi nga xamante ne moomu ko, ñaari carte d'identité. Te man bi ma koy jël Liberté 6 daf ma ne amul carte d'identité, mais magam bi ko yor dina photocopier carte d'identité kooku indil ma. Jànq yi ñu ngi noonu, lii dama jànq bi def. Ñiy joxe jànq itam Liberté 6 war nañoo wax ak seen wax, war nañoo wax ak jànq yi ñëw foofu ci ñoom. Ñoom xaalis bi rek lañu xool, 5000 bi leen client bi di versé, loolu rek la ñu xool, mais lijjantiwuñu leneen, lijjantiwuñu jànq bu am carte d'identité. Parce que ku fa dem toog, ku ñëw ne la dama bëgg a liggéey ci ñoom, boo ko laajee ne borom amul pièce d'identité, waroo ko fa téye, danga ko war a wax amoo pièce, du ma la jël li la yóbbu si kër nga fay liggéey te amoo carte d'identité. Ëllëg lu am man la. Ñu bëri ñu ngi foofu jànki Liberté 6 amuñu carte d'identité, amuñu pièce.
Comme man kii ma jël, kii ma sàcc nii, daf ma ne carrément amul carte d'identité, photocopie magam, grande sœur am bi ko yor, photocopie ko carte d'identité kooku la ma indil. Ñoom boo xoolee, ils sont complices ak jànq yi. Boo demee Liberté 6, da nga fay fekk Ndoye Bane, jànq yaa ngi fa fees dell dell dell. Man yàgg naa fa jël jànq, mais aw ma fa satisfaction. Caution bi leen nit ñi di fay, loolu la ñuy lijjanti, mais lijjanti wuñu leneen. Boo bëggee ma audio la wax la turam jànq bi, maa ngi photom jànq bi, xam naa turam nu mu tudd, Grand Yoff daal la dëkk. Bi ma ko wooyee ko expliqué ko lépp li ma jànq bi def, ne moom moo ma joxoon jànq bi, daf ma ne carrément dégg naa sa wax, dégg naa li nga wax. Loolu daal la ma ci tegal. Ñoom lijjantiwuñu jànq bu la sàcc ak jànq bu la sàccul de. Su yóbbuwoon sama alal, man maay perte.